أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Danga wax ne jamono ji ñu toll, kilifa yépp ñi ngi ñuy sant ñu dellu ci Yàlla. Nga may laaj ñu ñuy delloo ci Yàlla, muy laaj bu ñuy jariñ ñun jullit yépp. Ma di la wax ne nanuy xalaat suñu Borom subhaanahu wa taala, di xalaat man-manam, di xalaat kàttanam, di xalaat ci coobareem ji, di xalaat ci sañ-sañam bi, di ko jéggulu suñuy rëcc rëcc te sellal ko te yaakaar njëggalam. Gannaaw loolu ñu boole ci taqwallahi subhaanahu wa taala, muy ragal Yàlla sunu Borom mi nu sàkk te sàkk mboolem mbindeef yi te amal lépp lu mën a xew. Mbokk yi, sunu Borom moonu moom sañ ci noonu lu ne te amul ku muy rendre compte, ragalut kenn te dara safu ko, lu ko neex def saa bu ko neexee, fu mu ko neexee ak nu mu ko neexee. Moo sàkk àdduna, wàcce ñu fi ngir ñu sàkk ngërëmam ci jaamu ko rekk. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Amul leneen lu nu fi def. Mu sàkk àllaaxira ngir kenn ku ne mu xool ndax la la waroon àddina yaa nga ca woon nam la ko digale woon. Ku ne mu fay la ca la nga yellool ci maanduteem, wala mu fay la lu gën la nga daa def ci yërmandeem. Mbokk yi, sunu Borom tabaraka wa taala, ku ko ragalu ku réer nga, ku umpale ay mbiram nga. Koo mën a ragal wala loo mën a ragal di ko daw wala nga di ko moytu, ci noteelam la nekk. Koo mën a yaakaar wala loo mën a yaakaar, bés dina ñëw Yàlla teqale la ak moom. Nu sa doole mën a toll ak daraja joo mën a am, bés a ngi ñëw ay sax di la caxat caxatee te doo ci mën dara. Ku la mën a ngem ba nga topp ko ci bëggam, di nga wéete aku naqar aku tiis ci barab bum du joti moom mi la ngem. Mbokk yi, Yàlla rekk a mat a ragal, Yàlla rekk a mat a wéeru, Yàlla rekk a mat a doyloo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man sarrahu an yakuna aqwa annaas falyatawakkal ala Allah, wa man sarrahu an yakuna akrama annaas falyattaqi Allah, wa man sarrahu an yakuna agna annaas falyakun bima fi yadi Allahi awthaqu minhu bima fi yadihi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg a ëpp doole ci nit ñi na wéeru ci Yàlla, wekku koy mbiram. Sun Borom moo wax ne: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu. Képp ku wékk ci sun Borom subhaanahu wa taala, wéeru ci moom, bàyyee ko say mbir, dina la doy sëkk wéeruwaay, dina la doy sëkk kéeraay. Ku bëgg a gën a tedd ci nit ñi, sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga ragal Yàlla. Sun Borom subhaanahu wa taala moo wax ne: inna akramakum inda Allahi atqakum. Ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg a gën a woomle ci nit ñi, na nga gën a dëgërloo ca la nekk ca loxo Yàlla ci li nekk ci say loxo. Sun Borom subhaanahu wa taala moo wax ne: maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaqin. Li nekk ci seeni loxo yéen mbindeef yi day jeex ci diir bu gàtt, te mànga seeni sun Borom subhaanahu wa taala yi du jeex mukk. Sëriñ Tuubaa leeral na ko ne: matee takun muttakilan ala al ilah takun qawiyan wa yaxafka kullu la. Mu ne saa boo wéeroo ci sun Borom subhaanahu wa taala, bàyyee ko say mbir, dina la defal kattan ba kudut moom wala lu dul moom du la mën a dara, du la mënal dara dara, te bépp caaxaankat da lay ragal. Matemtathalta amrahu mujtaniba manhiyahu tukram bi qurbin mutniba. Sëriñ Tuubaa nee na saa boo ragalee Yàlla ci di jëfey ndigalam, di moytu ay tereem, dina la terale ak jege ko ba lu dul Yàlla da lay ragal. Waxaat na lu mel noonu ci barab: wa xaytuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfika kullu ahad. Nee na saa boo ragalee Yàlla dëgg dëgg ragal, lu dul Yàlla da lay ragal. Ci ragal goo gii Nga ragal Yàlla. Wa in tathiq bima ladayhi aghna kullaka faizan bi safil maghna. Sëriñ Tuubaa nee na te boo doyloo la nekk ca loxo Yàlla, Yàlla dina def sa lépp doy la. Doo si booru kenn, doo ñàkkal sa bopp fayda ci kenn. Mbokk yi, Yàlla rekk a jar a ragal. Man maala lil xalq bi xawfin aw tama adallahu Allahu alladi alwara qama. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jeng wu ci mbindeef yi ngir ragal leen wala xemmeem dara ci ñoom walif sun Borom subhanahu wa taala, sun Borom subhanahu wa taala dina ko toroxal, moom mi noteeluk mbindeef yi nekk ci loxom. Fa huwa alladi yaatiika nafun wa darar minhu taala jalla la min albashar. Sëriñ Tuubaa nee na ndax ku Yàlla bind wala lu Yàlla bind mënalu la dara bu ci Yàlla génnee loxoom. Njariñ ak lor du bàyyi ko ci ku dul moom subhanahu wa taala. Fa kullu ma fihi rida Allahi jara fala taxaf fihi malaamata alwara. Sëriñ Tuubaa nee na ragal ku la ŋàññ bum la tax a ñàkk a def loo xam ne ngërëmal Yàlla nga ca. Fa laysa yugnika rida alxalqi ida lam turdi mawlaaka fa xit an da lida. Sëriñ Tuubaa nee na bëgg lu neex nit bu la taxee ñàkk a def lu neex Yàlla, xamal ne ngërëmal nit ñi du la jariñ dara boo gërëm loo wut sa Borom subhaanahu wa taala. Wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta. Sëriñ Tuubaa nee na merum ki nga ñàkk a defu bëggam du la lor ci dara bu fekkee gërëm loo nga sa Borom subhaanahu wa taala. Faxdar min alxawfi min alxalqi maa ka tamain fihim wa fi llahi maa. Sëriñ Tuubaa nee na bul ragal mbindeef, ragalal ki ko bind. Bul xemmee mbindeef, xemmeemal ki ko bind, ndax lépp ci loxo Yàlla la nekk. Kon bokk yi, nañuy jiital ndigalal Yàlla mi nu bind, ndax mooy musale, mooy mbugale, te lum ci mën a doon da ko namm def ko, te lu Yàlla def dafa war a neex jaam bi. Kon bu ñu kenn defloo lu dëppoowut ak bëggu suñ Borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, ragal Yàlla mooy gaal gi nga xam ne boo ci duggee da nga mucc àddina ak àllaaxira. Boo ragalee Yàlla, Yàlla day ànd ak yow foo mën a nekk ak ci loo mën a nekk. Te ku Yàlla àndal dina la sàmm, dina la dimbale, dina la defal ndam, dina la defal cofeelu nit ñi, dina la defal tawfiq. Subhanahu wa taala moo wax: wattaqu llaha wa alamu anna Allaha maa almuttaqin. Ragal leen Yàlla te xam ne Yàlla mi ngi ànd ak ñi ko ragal. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dalay sopp. Moom subhanahu wa taala moo ko wax: bale man awfee bi ahdihi wattaqi fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Te sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu Borom bu la soppee day woo Sayyiduna Jibril, sant ko mu sopp la. Sayyiduna Jibril alayhi salaam yëgal ko mboole malaayika yi, ñoom ñu sopp la. Boo ragalee Yàlla, Yàlla day nangu say jëf, di nangu say ñaan. Innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dalay aar, defal la sécurité, ñag la, ñoŋal la ci pexey noon yi ak seenu ay. Moo ko wax: wa in tasbiru wa tattaqu la yadurukum kayduhum shay'an inna Allaha bima ya'maluuna muhiit. Sunu Borom moo wax ne bu ngeen muñee te ragal Yàlla, pexey noon yi du ñu leen lor ci dara. Lu ñu tëral rek ñoom noon yi, Yàlla xam na ko. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dalay dàqal bépp njàqare ak mépp tiit, defal la wërsëg wu lay dikke foo ko dut fooge. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasibu. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dalay jéggal say bàkkaar, defal la ak ràññale ci diggante dëgg akuk neen. Yaa ayuha alladina aamanu in tattaqu Allaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dina la tabbal àjjana, musal la ci sawara bu àlaxira. Wal axiratu inda rabbika lil muttaqin. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dalay ñoddil mboolem barke yi, sotti la barke yi asamaan ak suuf. Walaw anna ahlal qura aamanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kadabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibun. Mbokk yi, li nekk ci ragal Yàlla kenn mënta wax leen. Al imaam Sayyidina Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu nee na: usikum ibadallah bi taqwa Allah fa.
Fa inna taqwa Allahi manjaatun min kulli halakatin wa ismatun min kulli dalalatin, wa bi taqwa Allahi faaza alfaizun wa wafara alraagibuun wa naja alhaaribun wa adraka altaalibun, wa bi tarkiha xasira almubtiluun. Inna Allaha maa alladina ittaqaw walladina hum muxsinuun. Nee na moom Seydina Ali karamallahu wajhu: yéen jaami Yàlla yi, dénk naa leen ngeen ragal Yàlla, ndax kat ci ragal Yàlla ci la ñuy mën a mucce ci bépp alkande, ci la ñuy mucce ci gépp gu réer. Mu ne ci ragal Yàlla la képp ku texe texe, képp ku xemmem Yàlla ci la làqe la mu bëgg, képp kuy daw dara làqu ci Yàlla ci la mucce, képp kuy sàkku ci Yàlla dara ci la ko amee. Mu ne képp ku àdduna yitteel nag, ragaloo Yàlla ca la ngay def ak la ngay wax, kuy perte nga ëllëg, ndax nekko ci dara. Ndax Yàlla nee na ñi ko ragal tey rafetal seeni jëf ak seeni wax ànd nag ñoom. Ak taqwa nag mooy fegu ci merum Yàlla ak mbugalam, ci di jëfe ndigalam, di moytu ay tere. Seydina Ali karamallahu wajhahu, bi ñu ko laajee lan mooy taqwa Allah, dane: attaqwa hiya alxawfu min aljalil wal amalu biltanzil wal isticdaadu li yowmi rahil. Attaqwa mooy ragal Yàlla, di jëfe li nu Alquran ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sant, tey waajal dee waxtu ne. Al imaam as-Sadiq nee na attaqwa mooy an laa yafqidaka Allahu xaytu amaraka wala yaraaka xaytu nahaaka. Waxtu wu ne na la Yàlla di gis ca lam la sant, te bum la gis mukk ca lam la tere. Nu mel noonu la ko Cheikhuna Alxadim firee: xaqiqatu taqwa alwuquufu inda al amri wannahyi bi an laa yaraaka mawlaaka xaytu nahaaka wala yafqiduka xaytu amaraka. Cheikhul Xadim nee na dëgg dëgg ragal Yàlla mooy nga taxaw ci li Yàlla digle, di ko jëfe, te bu la ca dara jële, te ngay moytu li la Yàlla tere, bum la ca gis mukk, te bu la ko kenn tax a def, bu la ko dara tamit tax a def. Gannaaw loolu, noo ngi soññee ci baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lool ci jamono jii ñu toll. Sallallahu alayhi wa sallam nee na boo jullee ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon, te julli gi Yàlla di julli ci yow yërmande la jum lay xëpp, te ku Yàlla yërëm nga mucc ci bépp lor, ci mépp mbugal, ci bépp balaa. Moo tax Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani wax ne benn julli bu Yàlla julli ci yow moo gën àdduna ak li ci biir. Buñ la doon tànn diggante benn julli rekk bu Yàlla julli ci yow ak mbooleem jaamu gu ñu nangu gu jullit masa def, ñu dajale ko lépp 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 tegal la, nga tànn julli gi Yàlla di julli ci yow, ndax ñàkk a yam ak dara moom julli googu. Yërmande Yàlla nag ci la lépp nekk, ci la lépp xaj. Kon genn julli gu Yàlla di julli ci yow, àdduna bépp mën nañ cee mucce ci boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Looy tiit wala looy ragal wala njàqare lu mu mën a doon, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dala cay musal. Xadiisu Ubay Ibnu Kaab day firndeel loolu, ba mu waxee sallallahu alayhi wa sallam ne ko: damay bari lu may julli ci yow, lu tol nan laa la ciy jox hadiya? Te sallallahu alayhi wa sallam ne ko woon lu la neex. Ba mujj Ubay Ibnu Kaab ne ko: jox naa la far lépp hadiya. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: idan tukfa hammak wa yuxfaru danbuk. Kon boo defee lii de, daañu la fegal say njàqare, daañu la jéggal say bàkkaar. Loolu la ko sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day tax suñ borom fegal la sa njàqare, fegal la sam tiit, fegal la lépp looy ragal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit: inna lillahi taala sayaaratan min almalaikati yatlubuuna xilaqa dikri, ba xadis ba àgg ca fahumul julasaau la yashqa jalisuhumu. Nee na sun borom subhanahu wa taala dafa am ay malaayika yuy wër, bu ñu gisee mbooloo mu toog di tudd Yàlla, dañ leen di mbaaral ak seeni laaf, yiir leen. Bu ko defee ñu wax seen borom ne ko: am na say jaam yoo xam ne ña nga lay màggal, di jàng sa téere bu tedd, tey julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom tabaraka wa taala ne leen: dem leen ngeen muur leen ak sama yërmande. Ñu ne ko: diwkat ma nga ca seen biir te defkatu bàkkaar la. Sunu borom ne leen: dem leen ngeen muur leen ak sama yërmande ñoom ñépp.
Ndax dafa jekkiwaale ak ñoo xam ne kenn du jekkiwaale ak ñoom di texee di. Kon toogandoo daje di jàng Alquran, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, mënta ñàkk bu ñu bëggee Yàlla boole ñu yërëm. Am nattu nag mënta weesu ñu xañ la ko. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: aljamaatu rahma. Bu ñu booloo ci li neex Yàlla, Yàlla sotti ñu yërmande, te ku Yàlla yërëm mu dàqal la bépp lor. Sëriñ Tuubaa nee na: kun dastitaarin bimtidaaxil maaxi an dil madaafici wa dil armaaxi. Na nga jël tagg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, def ko sa kiiraay sa digganteeg say noon, ak nu seeni ngànnaay mën a toll ak nu ñu mën a mel. Loolu wone na ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko dina tax dara du la mën a lor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.